Sunu teewaayu tey li ko waral bi monsieur le président de la République santé monsieur le ministre de l'Environnement mu sas bis bi ba noppi mobiliser l'ensemble du gouvernement pour bépp dëkk ñu mën faa teew pour joxe seen loxo, seen jëf, seen pas-pas ci jëmbat garab. Garab garab lañ wax, ñu jàpp ni day sax jur njariñ, mais garab képp ku feebar looy xalaat lu lay yëkkati garab. Kon gannaaw ba mu nekkee mu wax na ko léegi, ñu jàpp ni xay la wala dimb la wala gerte tubaab la wala lu mu mënti doon, nañu làmb njariñ ma ca ginnaaw, ndax xam nañ ni boo jëmbatee garab la muy joxe ci ay xéewal romb na ker ga kese, romb na seelu ba ca nawet ba kese, romb na meññeent yañ cee jëf, mën nañ cee xas naan wér, mën nañ cee witt baxal naan wér, mën nañoo waxtaan ak reen weccee ko, ndax kàddu ya ca war wax ak moom laaj ko reen jël baxal naan wér. Lii lépp njariñu garab la. Lii bu ñu fi dajalee tey, ñu bëgg bépp sénégalais gannaaw fii ci Mérina Dakhar ñu jóg, ku nekk jëmbat, ku nekk jëmbat ndax njariñ bi muy jur. Ñu xam ni bu ñu bëggee defar suñu réew, moom suñu koom-koom, sàmm suñu keew, ndax baatu wolof bi wax environnement nee nañu de keew mën na koo tekki. Sàmm suñu keew, sàmm suñu jaww, sàmm suñuy suuf, war nañoo jëmbat te saytu garab. Te jàng nañ ko ci diine lan mooy njariñu garab. Ñu xamal ñu ne garab gi nga jëmbat tey, képp ku romb ci kanam yow mi jëmbatoon, ñu ngi lay bindal ay tuyaaba yu dul jeex. Waxuma laa ñu witt ca doom ya naan, wala ñu xas ca, wala ñu witt ca, wala ñu weccee ca reen ya ngir faj garab, fa jàngoro. Bisu tey bii nag, monsieur le gouverneur, bu ñuy ñëw fii ci commune bii, monsieur le maire, honorable député, di waxtaan si ci dëkk bii, dafa am sunu mag moo xam ni àdduna wërngal këpp ñoo nangu doxam ak jëfam ci wàllu xeex ngir garab sax, ngir garab bari ci réew mi, muy sunu mag di Haaj Seydi Bara Malick. Bi ma demee seeti ko démb waxtaan ak moom, mu xamal ma ni àdduna wërngël képp lii la fiy dox. Kon buñ ko woowee ci réew mii ci lii, dana sawar lool bàyyi lépp lu mu jàppoon def li faratay tayam. Moo waral ñu ànd ak moom fii. Ñu ngi koy gërëm ci kanamu askan bi yëpp, ndax bàyyi nañ ko programme mu ànd ak ñun ci liggéey bi. Lii nag exemple la, moo tax ñuy soññ suñu bopp, di soññaat ñëpp, mais di santaat jigéen ñi. Ndax ku roose ñoo la roose, ku jëmbat ñoo la jëmbatal, ku witt ñoo la wittal, ku xas ñoo la xasal, ku laal ci reen ñoo la laalal reen. Yéen daal yéenay garab. Monsieur le maire, dégg nañu soxla yi, du ma wax jàmbat yi, soxla yi, ndax jàng lépp loo xam ni jàngoro la, bu wéree day weesu turu jàngoro, jàmbat lay doon bu ñu ko waxee fañ ko war a waxee. Dégg nañ ko, incha allahu rabbi, lépp luñ ci war a dox, lii dépendre ci ministre de l'Agriculture dinañ ko ko jottali, li dépendre ci ministre de l'Environnement dinañ ko ko jottali, li dépendre ci ñun bis ni ki tey dinañ ko def suñuy jéego, ndax ñu ngi ci woon ba noppi. Waaye ci fan yu néew di ngeen incha allahu rabbi gis liñ ciy dox. Du ñu guddal, ñu ngi leen sant di leen gërëm, di wax ni monsieur le maire, wax naa la ne la Sama garab gi ma jëmbat, bul jaar sama ginnaaw di ko buddi, parce que nee naa la sama bos mooy njëkk a ñor sa bos, mooy njëkk a màgg sa bos. Dénk naa leen sama bos nag, bu mu dox sama ginnaaw di rocci. Salaamaaleykum.